Wóor ji daal di dikk li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi doole doore kook Le Soleil ak jëmalu ko programme résilience ci système alimentaire, 153 milliards ci suñu koppar ci diirub 6 at. Le Soleil yéenekaay daal di bind loole, firndele kook nataalub ki nga xamante ne mooy jëriñ ñu dénk wàllug mbay mi. Initiative bi nag, état bu Sénégal ak Banque mondiale ak FIDA, loole daañu ci daal di soxla lu toll ci 1000 hectare ci wàllug suuf ak ay ferme, doon ay toll naako yoo xamante ni day dëppook jamono. Lañ ca jublu mooy 600 000 ci ay nit daal di jot ca loole, mu sàkkal leen li nga xamante ni moom moo di am xëy. Formation professionnelle ak wàllum xëy, premier ministre doon Ousmane Sonko dal nay wanele ñaari projet yu am solo ci wàll wi. Le Soleil yi ni kay daal na koy xëy bind subak tey gile. Ñi daal di wéndi ak examen bi nga xam dafa daal di jëm ci wàllu ko yëkkati malaanum kiraay Moustapha Diop ak Salimata Diop, ak nag ak jàmm lañ ci daal di sëgg. Yéenekaay gi di Sud Quotidien xi daal di koy bind, daal di ci toftala tamit taskay xibaar ak lu yoona seen ko nekkin. Gouvernement bi yoon nag ma ngi cay dem ak xadar gu mat sëkk ngir rek amal ab raxas ak ko joyanti ci loole yi. Wàllu ko saytu ko yore nopp cinéma ci réewum Sénégal, fu milliards yi foppikaay jaar ci faqul bënul yax ba fa nekkoon na mes na menteng. Loolee le Enquête yu ni kay daal di xëy bind subak tey gile. La Tribune yu ni kay ak Madiambal Diagne mi nga xamante ni daal moom daal nay song dogalub Alioune Sall jëri ñu dénk wàllu ko jokkaloo ak wàllum tasum xibaar. Tribune yi ne kay ne ak gàcce ci wàllu ko démocratie, loolee kon la ko daal di mandargaal yi ak niñ ko daal di doxalee. Nee na nag su fekkente ne bëgg nañu may yenn chaîne YouTube yi kii ñi daal di wane seenub liggéey nag tamit lañ ak tamit di defar ay cocktail molotov. Nee na nag kon Madiambal Diagne waroon nañu bàyyi tamit ñeneen ñi ñi daal di def seenub liggéey, bañ leen a génne rek ci li nga xamante ni moo di liggéey bi. Suba Teel yi ni kay ak yenn ci ay média yoo xamante ni lee dootuñu dawati, ay artu yu daal di bàyyiko ci jawdin ji di Alioune Sall. Le Quotidien yi ni kay rapport Cour des comptes bi na mu daal ne bind ci mbind mu xonq mu ñuul, daal ne printemps APR ci Washington ak directeur bu FMI mi daal di jot contre rapport bu Macky Sall njiitum réew mi foon. Loolee la daal di xëy bind suba ak tey gi. Libération yi ni kay ak mbirum fond force Covid 19 càkk wala bokk di sàkku ay mise en accusation ak mbirum Sophie Gladima. Loolee kon daal na cay xëy daal di àddu. Walf Quotidien, waa Walfadjri ak passe d'armes diggante Guirassy ak ki nga xamante ni moom moo di député bi di Guy Marius Sagna. Kurfañ bu dem beneen daal di dellu si foofe la yëfi daal di tollu jamono jile. Ji daal di wéyndi ba tey ak grand panel quotidien boobale gala ci wàllug animateur 3 fan ci weeru mai. DJ Boubs Boubacar Diallo bu groupe Omedia Invest daañu ko daal di kon sargal, delloo ko njukkal, waaye tamit mu doon koo xam daañu ko gën a kawel ci wàllug liggéeyam. Mu doon koo xamante ni yëkkati na wàllum wàllu la muy liggéey, kon yëkkati na ko ci anam bu kawe lool. Kon loolee daal di ak njukkal grand panel, ñi di ko ci ndokkeel bu baax a baax. Les Échos yi ni kay moom tamit daal di dikk rek ci li nga xamante ni moom moo di Demba Ngom, mbokkum Farba Ngom, moom mi nga xamante daal dafa am ab retour de parquet ak li ñu ne da ko daal di laalale ci mbirum mag ji di Farba Ngom.
Loole la daal di xamle subaak tey gile. Mbokk yi, kon fii la ñuy daal di yemandi ci ëttu yéenekaay gi.
Serigne Cheikh Ndiaye nag, sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la. Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci. Ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam. Bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.